Bés bu ma demee ba réer ci sama àdduna, bés bu ma demee ba jaxasoo sama àdduna, xamatuma fan laay jëm, trois endroits yi lay dem toog juste pour visiter ko, mën a xamaat fan lay tegaat sama tànk. Premièrement, hôpital. Bés boo tegee sa tànk biir hôpital, si nga door a xam ne wér-gu-yaram mu ëpp solo si doomu adama, parce que di nga gis ay malade, ñi feebar, ñi blessé, ñi nekk si diggante dund ak dee, te ñoom ñëpp dañuy xeex ak seen yaram pour des ci àdduna. Ñun ñëpp dañ koy fàtte tant que feebaruñ wala ñu gis nit ku nekk si diggante dund ak dee. Deuxièmement, prison. Bés boo imaginer dund prisonnier, bés boo imaginer nit ki nekk derrière les barreaux, si ngay door a xam ne richesse bi ëpp solo si àdduna mooy être libre, liberté totale, libre ci sa àdduna. Sa temps bi ngay jël pour taxawaalu, defle ci ay vidéo, procrastiner, jël ko nga concentré wu ko ci sa avenir. Lu tax? Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw gris yooyu noonu, amatuñ liberté, mënatuñ dem fenn, mënatuñ décider lenn ci seen àdduna, parce que du ñoom ñooy choisir kañ la ñuy génn ak kañ lañ ko bëgg, du ñoom ñooy choisir kan la ñuy gisanteel ak kañ lañ ko bëgg a gis, du ñoom ñooy choisir lan la ñuy lekk ak lan lañ bëgg a lekk. Chaque jour, chaque heure, chaque minute dañ leen koy contrôler. Donc liberté bi nga am pour génn, choisir li nga bëgg a def ci sa àdduna, profito si balaa muy jeex. Troisièmement, cimetière. Fii la sa xel di delluwaatee si Yàlla. Fii ngay toogee xam ni que ni ñun ñëpp un jour dina jot, kenn dootu fi nekkati. Li ëpp solo mooy nga xam ni àdduna yàggul, lu gàtt la. Donc bul perdre sa temps ci zéro. Profiteel, soyez heureux, amusez-vous, dund leen seen dund comme ni ngeen ko bëggee, bëgg leen ñëpp, bal leen ñëpp, construire sa avenir et soyez heureux dans votre vie. Alors jàppal lii ma lay waaj a wax, concentré wul ci l'essentiel, li am solo dëgg-dëgg, parce que un jour dina ñëw, kenn dootul des ci kaw suuf.